Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu jotaay bi yépp, di leen di ndokkeel, di leen di ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di am mbégte ak kontante boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax dëgg-dëgg woote yomb na, waaye woote ñu wuyu si la lu jafe la. Kon ñu ngi ndokkeel ñépp ñi nga xam ne wuyu si nañu suñ jotaay bi, muy bés bu rëy a rëy, bés bu màgg, muy journée Seexna Ahmada Tijaani Sarif radiyallahu anhu. Dañuy sof jotaay bi rek, sofee ko li nga xam ne mooy Alquranul Karim, comme niñ ko baaxoo ci pays Mawlana Cheikhul Islami Alhaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ki ñuy ubbil Alquran ji nag muy mbokk mu baax, muy Alqariul Kabir Seydi Baye Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله. إلا تنصروه نصره الله. فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
C'est avec un profond respect, une déférence totale et un amour qui vient du cœur que le Jama Farlu Ci Faydu Bi s'incline devant vous, honorables fils et petits-fils de Maulana Cheikh al-Islam El Hadji Ibrahima Niass. Votre présence ici en ce jour béni est pour nous plus qu'un honneur. Elle est une bénédiction, une confirmation, une lumière qui vient illuminer cette septième édition de la journée Cheikh Tidiane. Vous êtes les héritiers d'un dépôt immense. Vous portez dans votre sang, dans votre regard, dans votre souffle, l'héritage du Sahibul Faïda, celui par qui Allah a répandu la tarbiya et a ouvert les portes de la connaissance divine à des millions d'âmes. En vous regardant, c'est Baye que nous voyons. En vous écoutant, c'est sa sagesse qui nous parle encore. Nous vous demandons vos prières, posez vos mains bénies sur nos têtes, invoquez pour ce daïra, pour la jeunesse tidjane, pour le Sénégal, pour que nous restions fermes sur la voie de la droiture et de la tariha et du adab. Soyez les bienvenus dans cette maison qui est le vôtre. Marhaban bikum ya abna Cheikh Ibrahima Niass. Nous avons aujourd'hui l'honneur d'accueillir notre cher Al-Mourchid Al-Marjan, de retour des terres sacrées de la Mecque. Ya Cheikh Cheikh Baye Fall Al-Mourchid, vous êtes parti en invité du Tout Miséricordieux et vous revenez vers nous, le cœur rempli de lumière et les mains chargées de doigts. Vos pas ont foulé le sol béni de la Kaaba, vos larmes ont coulé à Arafat et ton âme s'est abreuvée de Zamzam. Nous demandons à Allah d'accepter ton pèlerinage, d'élever ton rang et de faire de vous une source de bien pour toute la communauté. Que la baraka que vous rapportez de la maison sacrée se répande parmi nous. Cheikh Baye Fall Al-Mourchid, si les cœurs avaient une langue, les nôtres parleraient de vous nuit et jour. Si les larmes pouvaient écrire, elles rempliraient des livres pour dire ce que vous représentez pour nous. Vous n'avez pas crié pour qu'on vous suive. Vous nous avez appris que la Tijaniya n'est pas un boubou que l'on porte le vendredi. C'est un feu qui brûle dans la poitrine. C'est pardonner quand on a raison. C'est se taire quand les âmes rugir. C'est aimer Baye Niass au point de pleurer son nom. On ne vous dit pas assez merci. Alors aujourd'hui, on le dit. Cheikh Baye Fall, merci d'être le rappel quand on oublie. Merci d'être la lumière quand on se perd. Merci d'être ce lien sacré qui nous relie à Maulana Cheikh l'Islam. Wallahi, si on devait choisir 1000, 1000 fois une guide dans notre vie, nos cœurs vous choisiraient mille et une fois. Qu'Allah vous garde parmi nous, qu'il vous protège du mal des hommes et des djinns, qu'il vous gratifie de santé, de longévité et d'élévation. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous pérennise sur la voie de Faïdou Tijaniya, nous accorde l'agrément de Cheikh Ibrahim Niass et de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu jusqu'à notre dernier souffle. Nous allons terminer en remerciant toutes les délégations et tous les disciples venus de près et de loin. Votre mobilisation est la preuve que le Jama Farlu Ci Faydu Bi vit dans les cœurs. Merci aux hommes d'Allah, aux bonnes volontés qui ont travaillé dans l'ombre pour la réussite de cette édition. Qu'Allah rétribue en bien chacun de vous. Que la baraka de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif se déverse sur nous. Gardons cette union et ce zèle dans la voie jusqu'à ce qu'il nous rassemble encore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ki nga xam ne mooy président conseil départemental di monsieur Babacar Gueye dafa am yitte yu mu war a doxi, mu ñaanoon ñu jox ko kàddu balaa moo dem. Bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu, Di leen ziyaar ci bés bu màgg bi di bésu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ci guddi gi tedd gi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Baye Fall, di ko ziyaar, di nuyu muqaddam yi fi teew yépp ak ilimaan yi ak boroom xam-xam yi. Su ko defee, xam naa kàddu yi moom du gudd, kàddu nuyoo la ak ziyaar ak cant. Su ko defee, ñu nuyu monsieur le préfet bi nga xam ne yabal na fi Mamadou Seck, son chef de protocole, di nuyu képp ku fi teew rek, di bég ci jataay bi, di encore une fois nuyu Cheikh Baye Fall bu baax a baax, di ko ziyaar, di ko ndokkeel ci guddi gi, di ñaan Yàlla mu yàgg ko taxawee, ndax septième édition tuutiwul. Yàlla dogal na ñun ñu ngi ciy doog a teew, waaye gis nañ ne lu am solo la. Ñu ñaan donc mu yàgg ko ti organiser, ñëpp di ko yàgg fekke, kenn bañ a manqué. Su ko defee, kàddu yi loolu rek la woon. Ñu xaw a xat, ndax am na koo xam ni bu sañoon ñëpp lay sédd, ndax ñëpp la jiite. Département Kër Massar dafa yaatu, Jaxaay ba Yëmbal, juróom-benni commune, li fi programme dafa xaw a bari, te ku ne day bëgg nga teew ci bésam. Loolu rek moo tax ñu ñaan kàddu gi léegi pour mën a teew ci yeneen i programme balaa muy tas, ndax sédd ñeneen ñi. Waaye bu ñu sañoon toog fii, ndax gis nañ fi suñu bopp, wax dëgg Yàlla, ndax Seydina Cheikh la ñu yaakaar, wérdam la ñu yore. Li ñuy nekk nekk ci administration, taalibi Cheikh la ñu bëgg a doon. Moo tax gis nañu suñu bopp ci jataay bi. Waaye ku sañ ta bañ, sañ a nangu, ndax moomoo sa bopp. Su ko defee, loolu rek la woon. Ko defee, bu ñu jógee dem rek, ñu comprendre ne loolu moo tax ñu jóg dem. Xam naa Cheikh Baye Fall, ñu ngi lay ndokkeel, di la ziyaar ci aj bi nga jóge, ndax foofu moom ku fa dem, boo ñëwee, ñëpp war nañ la talal loxo nga ñaanal leen. Su ko defee, Yàlla nañ ko muurloo kaala gi ràpp ba nga dellu ba delluwaat. Su ko defee daal, loolu rek. Xam naa dinañ fexe gën a xamante, ñëw kër ga seet si la, ziyaar si la. Su ko defee, loolu rek lañ ñu woon, dañ ko ciy sànni, di jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki islam, imaan ak ihsaan, ñu ngi leen di nuyu, gën di nuyu muy salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi beral nuyoo suñu sëriñ, suñu wasila, suñu wajur, suñu xarit, suñu lépp, suñu rootewaay, suñu wéeruwaay, suñu naaneewaay, suñu bunt ci Yàlla, suñu lépp, Mawlaaya Seydi wa Habibi Cheikh Baye Fall Moursi. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla. Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga yàgg di dem Màkka di dellu si, Yàlla nga toog ba Cheikh Ibrahima Fall yóbbu la Màkka bi jaay Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Di nuyu ñu fi teew ñëpp. Bés bi saf na Baay. Journée Cheikh Tidiane la, waaye dafa saf Baay Ñas, ndax sëriñ bi moo jël journée Cheikh Tidiane indi ko le 13. Maanaam dafa jël Cheikhu Tidiane Chérif woo ko ci Baay Ñas, mu woo ko foo xamante ne laata ngay fëgg la lay ubbil, ndax Cheikh Tidiane si boppam dafa bëgg Baay, ndax fu ko Baay Ñas teg, Baay ngay dégg mu tagg Cheikh Tidiane naan: maa baax durusin wa sahbin mistamirqati Cheikh Tidiane maktumul wilayati. Baay Ñas mu ne bu weesoo yonent yi, weesu sahaaba yi, amul benn mbindeef bu yegg si Yàlla ni Cheikh Tidiane Chérif yegg si Yàlla. Bil xaybi qad faasa.
Baay na bil xaybi qad faasa ahtaab bi turqim manzal umami faridan fil maqamati.
Xutbu yi yëpp seen tariqa bi ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Cheikh Tidiane ne kullu suyuqi asbani fil xaybi min asri sahabati ila yawm al qiyama. Sëriñ ci yëpp samay taalibe leen ca xaybu, la ko dala si sahaaba yi Ba àddina bi tukki, sëriñ bu fi jaar, Cheikh Tidiane mu ne sama taalibe la. Sajaadatu suuqati wahidatun jalastu fiha min al azali ila al abadi. Cheikh Tidiane ne sajaatab sëriñ benn la, toog naa ci, jeex na. Ma faada min zaati ruslin.
ما فاد من ذات رسل لا محيط له من ذا الأمم فيؤتي أهل فيداتي.
Cheikh Tidiane ne inna al fuyudaat allati tafiitu min zaati bariyati talaqaw zaati nabi. Wa kullu ma faada wa baraza min zaati nabi talaqaw zawaati anbiyaai. Wa kullu ma faada wa baraza min zawaati anbiyaai talaqaw zaati. Wa minni tafarraqa ila jamii al awliyaa ila miranu alam ila naqfi suul. Cheikh Tidiane Chérif mu ne zaatul aliya, lépp la fay jëlee ko ci tëbb, ci xam-xam, ci leer, ci lépp, day jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy jox yonent bi. Fa min nuuril kawnaani minhu tafajarat ulumu jami rusul. Fa Muusa wa Ibrahima wa ruuhu kulluhum tawassala min al haadi. Ñoom ñëpp ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jëlee. Cheikh Tidiane mu ne bu jógee ci yonent bi day jaar ci yonent yi, ku nekk ñi Yàlla na ca attan. Mu ne bu jógee foofu sama jëmm ji lay wàcc, su ñëwee ci man nag Baay Ñas mu ne fa yu'ti ahlu faydaati, ñoon faydi lay jox.
بين من بعد شا مسرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات. Cheikh Tidiane.
Cheikh Baye Fall Al Mourchid mu ne, sëriñ bi mu ne, ma ba'du ruslin wa sahbin mistamirxati Cheikh Tidiane maktum wilayat. Mu ne wax jooju Baay Ñas ñoon sariya lay waxat. Ñoon sariya ñoo moom wax boobu. Min baadi za masrab li cheikh munkatimun an kulli ruslin wa amlaaki samawati. Sëriñ bu ne Baay Ñas fii ñoon xaqiqa lay waxat. Ne Cheikhu Tidiane Yàlla may na ko benn masrab, benn naanuwaay boo xamante ne nëbb nañ ko mboolem yonent yi, ba ci malaaka yi nekk ko asamaan, nëbb nañ ko maqaama bi. Loolu la Tidiane Ibn Baba naan maqaamuhu maktuman kullal wara siwa nabiyin wa ma waraahu wara. Fu ñuy tëddee rek mooy sëriñ bi, taalibe yi dañ ma yónni ci yow. Ñu ne ma yónni nañ ma ci yow ba waxee ba pare. Alquran nee ne wa ma ala rasuli illa balaaxu mubin. Sëriñ bi, taalibe yi ñu ne ma wax la, bëggoon nañ la, bëgg nañ la, te dañuy continuer di la bëgg ba faw. Ñu ne ma wax la ne ci seen biir xol yi foofu lañ la ëw. Ñu ne ma wax la ne la lu mu métti, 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 duñ taw, ndax yaa leen ko ji, yaa ñuy ji mbaax baaba, yaa ñuy ji teraanga, yaa ñuy ji gore, yaa ñuy ji ngor. Moo tax des fois day métti, day métti, day métti si ñun, ñu gis liñ war a def te mënuñ ko def. Yéene bi yegg na, xol bi yegg na, waaye la koy yeggali kayit bi. Moo tax taalibe ñu ne nga ñaanal leen billet bi, kayit. Neen bëri ay kayit, neen bëri xaalis, waaye xaalis na yem si loxo yi rek, xol bi moom ca moomeef la. Yow ca gaay Fall, jërëjëf, jërëjëf, yéen Yàlla guddal sa fan. Kontaan nañ ci yow bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم بأنمى تحية وأزكاها، تحية معطرة بالعنبر والمسك، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi santati Yàlla beneen yoon, di wax jërëjëfee Baye Niass. Tant bi ak colu yiñ solu ak itte yiñ dagg ak coono yiñ jànkuwanteeg ak lépp loo xam ne bés bi lamboo na ko, taddulu Ala mahabbatina bil qadmi Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Wa jahalna al harakata kulluha hadiyatan ila ruuhi Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Kon lépp loo xam ne ni gis ngeen ko rek, dañ ko def rek ngir bëgg Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Mu jaa Cheikh Tidiane, lan lañ ciy bëgg? Jar na ko wala jaru ko? Baye Niass radiyallahu anhu mooy tontu laaj boobu. Mu ne xubbuhu, bëgg Cheikh Tidiane, fatxul jinaani. Fatxu boobu nga xam ne góor Yàlla yi dañuy dem ba laatikaaf dog koo am. Baye Niass nee na mën na la koo may bëgg Cheikhna Ahmed Tidiane. Yal nañ ko bëgg ñu ñëpp. Xubbuhu fatxul muridi, taalibe bi nga xam ne bëgg na am fatxu, na booxonte ci bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Baye mu ne xayru ma yajnihi jaani, lépp loo xam ne nit a ngi koy wëtt, man zaqaha yasiru sayral abadi wa yajni al maarifi min faydil madadi. Yal na Yàlla may ñu ñuy lekk ci ñam woo xam ne mi ngi jógee ko ci faydul madad. Képp koo xam ne bëgg ngaa am sayrul abad, faw ngay naanee ci géej gu ñuy wax faydul madad. Mu jaa géej gu ñuy wax faydul madad, fan la ko nit mën a jëlee? Xanaa waa ji waxoon ne afaada minni duurul maani duuna taamulin wala taani. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo ne Yàlla bëbbal na ko géejug maarif yi nga xam ne ñooy wurusu ngalam yi gën a pure. Kon suxbatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ànd ak moom, mën naa jural taalibe bi muy witt ci, dégg nga, raisin yoo xam ne wala meññet yoo xam ne mi ngi jógee ko ci faydul madad. Te faydul madad kenn du ko am lu dul man razaqahu llahu bi suhbati kaamilil waxti. Ku àndut ak borom jamono bi nga am faydu boo xam ne madad lay nekk, dafay të, dafay jafe. Moo tax Baay mu ne wallazi yaliqu lil muridi, taalibe bi mooy ala yaqifa sayrahu. Taalibe sayroom ci Yàlla warul taxaw. Ñu ne ko ah, mu ne waa xatta ida laxiqa bi wa ashkala alayhi haalahu, na soobu ànd ak man comme ni ma sooboo. Man araada an yakuna ma'i, nooy def? Baay dafa wax ne képp koo xam ne bëgg nga ànd ak man. Léegi nag ñu seet kan moo bëgg ànd ak Baay, ndax da nga koy defee ni nga ko bëggee wala da nga koy defee ni ko Baay bëggee. Te Baay ni mu ko bëggee du ute mukk ak sharia ak tariqa ak xaqiqa. Fal yasluk tariqi fi l aqwali wal af'ali bimtithali al awamiri wa ijtinabi nawaxi fi zahiri wal batini min aysu yarda la min aysu tarda. Baay mu ne ku bëgg a ànd ak man da ngay sóobu ni may sóoboo, di wax ni may waxee, di jëfee ni may jëfee, di bëgg Yàlla lool te di ko bëgg-bëgglu, di mar Yàlla, di ko mar marlu. Ndax képp koo xam ne mar nga marlu, la budda nga uti loo naan. Ku xiif tamit la budda nga uti loo lekk. Qul araytumu in asbaha maaukum xawran fa man yaatikum. Suñ demee ba nga xam ne teen yépp niis nañ, ndox amatut, buñ bëggee naan ndox, fan la ñu jëlee ndox muñ naan? Moo tax Bàyyi ne kayfa ya'lu ba'da al-firaqi sawa'u baldati. Ker biñ demee ba nga xam ne leer gi doon leeral dëkk bi newatu fi, ku bëggati leer fan nga koy jëlee? Man baasana min marxadina haza, nelaw yi ñu nekkoon di nelaw, kan moo ñu ci yee? Waaye ji nga xam ne bi ndox yépp niisee moo mayee ñu naan, kooku moo yee nit ñi bi ñu nelaw. Alhamdulillahi wa li kulli qawmin haadin. Xeet wu ne rek am na ku leen Yàlla booleeg mu leen di guider, di leen orienté. Alhamdulillahi, suñ mbokk Abdul Aziz mu ngi ñuy teew, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Mu ne benn jumla bu am solo, mu ne kafaana Cheikh Ibrahim. Baye Niass doy nañu sëkk, yal nañ ko doyloo. Kon bés bi yëpp buñ ko firee rek mbégte lay tekki. Ñu bëggoon a wax rek ci faydatu tijaan yi, ndax jamono dem na ba nga xam ne am na sax ñuy wax ne Baye nekkul saaxibul fayda bi. Te Baye moo ne amaltu sira xaatimal wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya Ansadani lisaanul xaalil jaari tahaddusan bi nafaatil imtala al hawdu wa qaala xatni mahlan qad malaxtu batni. Ku biiram fees nag, xam nga ne kooku xam-xamu lawaliina yëpp mu ngi ci ak laaxirina yi. Bi biskirima qad marartu zaahiban wa aiba ka misla nahri juliba. Loolu nag am na leneen lu muy junj loo xam ne nii ci dënnab saaxibul fayda ci la nekk. Mu juddoo fii ci Taïba Niassène 1900. Kenn mënul wax ci réew mi ci li ñu takk ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jàngi woon na ci daaray diw wala dëkk sàngam wala réew sàngam. Masta jokkat baayam. Benn sëriñ mënut fee wax ne baay. Kon nit ki nga xam ne da nga juddoo sa keppaaru baay gi, lépp luy mukalaf di xam nga xamee ko ci keppaar googu noonu. Xam nga loolu ngóora la. Waaye nag li gën a garaaw, nga jël xam-xam boobu noonu, génn sa kër, wër àdduna bi yëpp, mboolem continent yi juróom, réew mu ne rek sa waay taxaw na fa Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, gàgganti ñi gàgg, leeral fa tamit loo xam ne fekkoon na ko mu lëndëm. Dégg nga, asiru axtafi, asiru maa ngi rañaan di dox, axtafi maa ngi wër, zawi nuha borom xel yi, mooy ñi jàngoon ba pare, tëj seen téere yi ne pare na. Baay Ñas ne mu ne ma gàggantiwaat leen. Rafaqani min Kawlax al amini wa huwa aminullahi la aminu, wa hina tirtu min Dakar jaa xayrul wara wa ada batini. Lan la doon dox? Wal qasdu ixyaau sunnatal uxyi tariqal qawmi lil. Li taxoon may jóg mooy dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xalifa yonent bi li ko war mooy dekkal njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuñ jiiñ xilaafa ne yaa doon yonent bi ci jamono, wala yaa doon Yàlla ci jamono, wala yaa doon maqaamam Cheikh Tidiane wala Cheikh Ibrahim, te li lekk lijjanti woo ko, ñi la koy wax dañ lay jey, yow mi ko nangu tamit da ngay jey sa bopp. Alquran nag wax na ne sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Baay bi mu fëggee dënnam fii ne amaltu sira xaatimal wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya, wax ko ci 1929, faydu feeñ ba 39, ba 49, ba 59, ba 69, 70 ba 75, kenn weddiwut ko ci réew mi. Waaye kenn weddiwut ko ci réew mi ko wër. Ndax Baay lu tax neexut a wëdd, daf ne al ilmu taalaatuhu kasiran, xam-xam dëgg-dëgg dama ko jàng. Tegtal bi mooy nga dem ci lim bind, nga xam ne xam-xam dëgg daf ko jàng. Dégg nga, bi nga xamee ne Ibnu Mayaba wax na lu rëy ci réew mi, Maam Khalifa daf ko tontu. Waaye Udey ji ba mu waxee lu rëy ci Cheikh Tidiane, Baay daf ne wa haraamun ala tijaaniyina an yuwaala man yuaadihi radiyallahu anhu. Baay daf ne téere bii Tijaan yaa ngi koy jàng ci daara yi, te xaraam na ci taalibe Cheikh Tidiane muy jàng téere boo xam ne borom dafa bañ Cheikh Tidiane. Xam nga loolu la Baay wax. Mu ne lizaaka qumtu li aqdil kitaabi aqdatan saniya. Loolu moo tax ma jóg pour defaraat téere bi une deuxième fois. Mu wax def baraatul istihlaal pour nga xam ne waa ji borom téere bi mu ngi bindoon téere bi juróom-ñaari fan. Baay ne sa Sëñ Aliou Cissé sa catu téere ba mu ne Baay téere bii mu ngi ko bind ci benn ngoon. Fa shattaani ma bayna yazidayni man hala. Kon xam nga ñaari Yazid yi bokk ñu jàngee. Baay dafa commencé ne alhamdulillahi allazi tasarrafa. Kon kay yow mi xam da nga xam ne téere bi ci tasrif lay jàngale. Mu ne fi fi'lihi wa jalla man qad istafa. Kon am indi na faayil. Muhammadun min maadin aw mustaqbalin habibahu zal xalqi wal amru alayhi ma taaqaba sukunu lil harakati. Xoolal li mu indi fii yëpp. Fi fi'lihi wa jalla man qad istafa Muhammadun min maadin, fi'lul maadi, aw haadirin fi'lul mudaari, aw fi'lul mustaqbal. Habibahu zal xalqi wal amru, indi na amru, alayhi ma taaqaba sukun lil harakaat, indi na sukun, indi harakaat. Kon xam nga ne waa ji pare na pour tontu waa ji. Waaye téere Udey ji ba sax, xaw ma bu fekkee am na ay jàngkat yu ne fii, nañ ma wax ban daara la nit mën a dem fekkati fa téere boobu noonu. Kon yal na Yàlla fayal ñu Maam Alhaaji Abdallah. Ibnu Luxayt it bam jógee tamit songu tariqa bi, Baay daf ko songu. Ibnu Mayaba ba mu jógee songu tariqa bi, Cheikh na Tijaan daf ko songu.
Ndax tarixa bi ñun amuñ lu dul moom. Wala mooy tarixa bi is lan la? Taxalli la ak taqali ak tëjali, di islam, di iman, di ihsaan. Kon buñ buggee xam diine ji dëgg, dañ koy jël ci islam ak iman ak ihsaan, te loolu moo ëmb tarixa bi. Ñu wàccee ko ci loxoy Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu, jox ko ko gannaaw bi nga xamee ne mas naa dégg benn waaye boo xam ne ni sikkiñ baa ngi gudd, lii mu ngi ko tent tent bu ñuul, lii tent bu xonq. Aw ci TikTok bi ne Tijaan yi ñoom seen sëriñ bi dafa nelaw ba gént rek ne yonentoo ko jox tarixa bi, dafa nelaw ba yeewu. Déedéet, waxul dëgg de. Cheikh Tidiane nelawul ba yeewu de. Xaafizu zikrin la Baay wax. Kañ la mokkal Alquran? Bàyyi ne bi muy am 7 at yu manqué sax, wasta saabi amin. Ndax jàng na? Bàyyi ne aha kay. Suma taaqat nafsul imaami li ilmin yaa lahu himmatun laha alyaaw. Itte ju kawe la Cheikhuna Tidiane jàngee xam-xam, dem ba nga xam ne xaama akin jalaawu cheikhi li faasi qasda ilmi al hadisi nihmal jalaaw. Bi mu amee 21 ans, 21 at, Cheikh Tidiane lépp lu ñuy bind ci kayit gu weex di ko bindee encre bu ñuul, Cheikh Tidiane lem na xam-xam yépp toog ci ba nekk mufti, amatul kenn ku ko mën a jam ci xam-xam. Mu goreel xam-xam bu baax a baax, Yàlla may ko fahmul haziq, mu may ko dégg goo xam ne dégg bu xóot la, buy dégg lu xóot di wax lu xóot, ba nga xam ne ñi bokk ak jamono ñëpp tumuranke nañ ci li ñuy dégg ci Cheikhuna Tidiane. Suma raama nag topp mu commencé di wëndeelu, dégg nga, li rawmil maarifi, ngir uti maarifatu billahi. Dégg nga, mu commencé di tànn kumal yi, mooy ñi mat ci jamono, ku ne mu seeti la, fëgg la, seet li nga amee ak lim amee. Fekkee li nga amee moo ëpp doole lim amee, mu jël ko ci yow te dem. Waaye nag bi mu demee ba am 36 ans, bàyyi mu ne xiina lam yabqa lil imaami maraamun. Cheikh Tidiane amatul càkkuteef ci kaw suuf, amul wilaaya bu mu soxla, amul martaba, amul ismullahi laxsam bu mu soxla, soxlawul tëjali, soxlawul taraqi, soxlawul tëddali, soxlawul dara, soxlawul maarif, soxlawul asrar, ndax lépp nekk na asbaha mujammaan, nekk na jaamio qutbul fardil jaamia. Ndax sa waay daf ko waxoon ne ko fama mat lu bëgg looy ut, mu ne xutbaaniyatul usma. Mu ne ko déet, li ma seen ci yow ëpp na xutbaaniyatul usma. Wa fil muharrami xadaa xawshan rashidan xalifatan ani muhayminil majidi, ca weeru tamxarit wa la ko am. Waaye mujj gi génn na foofu dugg ci fardaniya. Bi mu egsee ci fardaniya, Cheikhna Tidiane Ibnul Misri mi ko daan jiite sax, yonentu nee na ko bu mu la jiitee ci, ndax bés ni ki tey mbindeef waratut a taxaw sa kanam. Fa la ko bàyyi fekk naan ko mubariqul barqi muridu ruudi mumtirul muzuni munqizul bariyati tilka al makarimu la qaabaana min labanin tilka al wirasatu min ala al urumati. Góor ñëpp liñ doon ut ci liñ doon ut lii moo ci gën. Boobu nag Cheikh Tidiane bi mu eggee foofu nag, asbaha mummidan wa xayruhu mustamidun. Mu nekk nag mummidun wa xayruhu mustamidun wa man yaxis amiran bi mamurin alayhi xitaaw. Muy dolli gaañ yi, ku dul moom dañ laa dolli, muy mayee ku dul moom dañ laa may, muy tëbbee ku dul moom dañ laa tëbb, muy dimbalee ku dul moom dañ laa dimbale, muy yéegal ku dul moom dañ laa yéegal, muy yeggale ku dul moom dañ ko yeggale. Loolu mooy xalifatullahi ramzul kawni ruuhu jamiil xalqi wa huwa aslun lil wujudaati. Moo tax Baay bi muy tànn tarixa, mu tànn tarixa tijaan, yegg fa nag ci cësluwaay loo xam ne nii xóot na xóotaay boo xam ne kenn musu fa yegg, moom Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Bi muy ñëw ci réew mi, fekk na fi baayam Alxaaji Abdallah radiyallahu taala anhu, fekk na fi akaabiru tarixa yoo xam ne liggéey ne. Waaye Ibrahima Diouf lu wax noonu, bay bayaat kungali jes baara sol ko mu yem ci, mu ne lan ndungu wona gooto nawet yi duñ benn gaa. Taw bi mu taw ci nubuwa bi gaa ñi naanee ba mandi bokkut ak taw bi mu taw ci wilaaya bi gaa ñi naanee ba mandi. Taw bi mu taw ci xilaafa bokkut taw bi mu taw ci suufu xilaafa. Taw boobu yaatu na lool. Taw boobu mooy man saa yaati wa man saa ankara. Taw bi mu taw ci wilaaya, jàmbaar yaa ngi ca. Taw bi mu taw ci nubuwa, jàmbaar yaa ngi ca. Taw bi mu taw ci nubuwa, waa nubuwa naan nañ ànd ak rasulillah, téye jaasi ji xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xeex nañ Badar, xeex Uhud, xeex fatu Makkata, xeex Xandax, xeex Lahzab, Ànd ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam 23 ans ci daxwaa bi, yonentu génn àdduna bàyyi leen ci, ñu ànd ak Aboubacar. Kon taw bi baax na lool, ndax taw boobu su la Yàlla wax ne Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujudi dalika masaluhum fi tawrati. Yàlla tagg na sahaaba yi àndoon ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taggin wu rëy foofu noonu, tagg na leen ci sootul Bayna radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa ahla badrin faltaamalu ma tashaau fa xatmu xufraanukum zul jalaali. Yéen waa Badar, def leen lu leen neex, bés ni ki tey Yàlla jël na engagement, dogu na ne baal na leen ak lu xewati. Moo tax keroog bi nga xamee ne waajee wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dugg ubbee Màkka, ndaw sa waaja jëloon lettre ba jox ko ndaw si mu takk ko. Biñ demee ba xissa bi jeex, bañ xamee ne kii fekkee na Badar, Omar ne daf ne nañ ko rey, yonent ne buñ ko rey ndax kii fekkee na Badar. Kon loolu mooy salmaniya, mooy am saas pour ànd ak xalifa bi Yàlla yónni. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu def aqa baynal muhajirina wal ansar, daf ne kii diwee mbokkam, kii diwee mbokkam, kii diwee mbokkam. Bi mu egsee ba si Salman, daf ne Salmaanu minna ahlal bayti, te bokkutoon ci waa kër gi, waaye loolu xissiya la, maanawiya la. Moo tax Cheikh Tidiane ba mu fa ñëwee, yonent sallallahu alayhi wasallam taxaw na bés ne Aboubacar aljana la jëm, Omar aljana la jëm, Ousmane aljana la jëm, lim leen ba ñuy 10, muy asra al mubashirina bil janna. Cheikh Tidiane bi mu ñëwee def na ko. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, Cheikh Risalatu Nasim oo na gaañi ñu toog, Seydi Ali ne may bind, mu ne manqué woon man Seydi Ali, Ibra Fall mu ngi fa woon, Ousmane Ndiaye mu ngi fa woon, sëñ Cheikh Serigne Mbaye mu ngi fa woon, ñu nekk juróom. Yonent bàyyi na leen, yéen ñii gis ngeen ijaasa yi ma leen joxoon? Ñu ne waaw. Mu ne ku nekk ci yéen damaa bëgg mu jàppee boppam ko mbokkam. Ñu ne ko waaw. Mu ne seen kinaas yi ngeen amee, ku nekk na vérifier moromam, ku ci am lu sa morom amul nga jox sa morom ba ngeen tolloo. Xam leen ne egg naa ak yéen foo xam ne masuma faa egg ak nit te dootuma fa egg ak nit, te bu ëllëgee buñ ubbee buntu aljana yi, su ma leen njëkkee danaa leen xaar, yéen xaarante leen, bu kenn dugg ba ay sa morom. Loolu am nañ garantie wala? Hatta al aana nag pays Yàlla bi day continuer noonu. Moo tax nag Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu moo indi tariqa bi, muy taxalli, taqali, tijili, muy istighfar, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Képp koo bëgg, képp koo xam ne bëgg nga ci dund gi ngay dund, nga dem ba am tëjali ba jëna pay bi Yàlla bi di yëg loo xam ne ni new ci téere yi, parce que yëg di dégg loo xam ne new ci téere yi, lan moo koy may nga jàpp tariqa Cheikh Tidiane? Ndax boo jàppee ci tariqa bi da nga egg ci Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla sóob ñu ci tariqa bi muy tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, pour nga xam ne maam yi ak baay yi nekkuñ ci woon ngir bëgg tariqa bi, déedéet, waaye teraanga ji ne ci tariqa bi mooy ku ko jàpp egg ci Yàlla. Waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa waxoon ne zahara dana feeñ ci tariqa bi waa joo xam ne laa yuxrafu fi dunya wala fi l axirati. Bàyyi na mu ne wa laysa mustankiru ala llahi an yajma al alama fi wahidin. Mu tudd faydu, ne faydu dana ñëw ci mujj ak jamono. Baye Omar Fati Diallo di koo xam ne nii wax nañ ne dafa juddu rek xàmmeewu deret ak meew, dañ ne ko deret dafa xonq, meew dafa weex. Mu wéy ne waa Faas a ngay toog di séentoo. Faas mooy fi Cheikh Tidiane génne àdduna. Aynumaan naka noonu, Aynumaan mooy fi Cheikh Tidiane juddoo. Waa Aynu Maadi ak waa Faas ñoom ñëpp ku nekk ngi toog di xaar faydu bi Cheikh Tidiane di wax, ndax su ñëwee Faas lay wàcc wala bu ñëwee Aynu Maadi lay wàcc. Waaye Yàlla jël faydu bi jox ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Te Cheikh Ibrahima Yàlla jox bi mu ko jox faydu bi du wax kese, waaye wax ji dafa ànd ak jëf. Bind na Seydi Aliou Cissé lettre ne ko wa inni arifu zuha ashara malayin ixtanaqu asa din. Wallahi alazim, gaañi nañ war téere yi, nañ war sufiyanke yi, nañ war ulamaa yi, nañ war fuqahaa yi, nañ war nujabaa yi, nañ war udabaa yi, nañ wër mboolem jaww adduna bi yépp, ñu laaj ban zaimu diin, ban zaimu diin, ban nit moo mas a taxaw ci l'islam ne dugal naa ci l'islam dizaine de millions. Avant Baye masuñ ko dégg, bi Baye di dund masuñ ko dégg, bi fi Baye jugee ko ba léegi déggaguñ ko, te kenn mënu koo am ci gannaaw Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nit koo xam ne dox nga ba dugal ay quarantaine, cinquantaine de millions yoo xam ne nii yaa leen dugal ci l'islam. Baye mu ne ixtanaqu hada diin bi wasna wa kaanu qabla ittisalihim bina. Loolu moo ci gën a garaaw. Avant ñuy jàpp l'islam, yahud lañ, nasaraan lañ, ay majuus lañ. Kon jàpp gi ñu jàpp l'islam ci leen génnee ci yahud ya ñëw ci l'islam.
Si leen génnee ci majuusi ñëw ci lislaam, si leen génnee ci nasraan yi ñëw ci lislaam, bi wasitati Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, bi duuni darbi sayfin, te dóor jaasi amu ci. Waaye nag mubashiran bi rasulin, dégg nga, daa'iyan ilallahi bi iznihi. Ndigal loolu mu amoon ci la ko Yàlla mayoon mu réussir mën a liggéey liggéey bu toll noonu. Moo tax mu ne qad jaani iznun fi siyaati fa ha anni asiru aqtafi zawi nuha. Dégg nga, wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni. Te jaam bi mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, jot na jëmmi xam-xam, te jëmmi xam-xam ji mooy lan? Mooy xaqatul muhammadiya bi nga xam ne ci la Baay labalee lépp lu ko Yàlla may. Moo ni ñu faydu bi muy faydu axiru zaman, yal nañ ko jëriñoo. Ñu bëri oote woon nañ ne ñooy borom faydu, am na wala amut? Waaye Cheikh Ibrahima la Yàlla feeñal ci loxoom, mu ne amaltu sirra xaatimal wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya, ansadani lisaanul xaalil jaari, tahaddusan bi nafaati lbaari, imtala al xawdu wa qaala xatni, mahlan ruwaydan qad malahtu batni, qad qassani bil ilmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinani ittaxastuhu wakilan, ta'adduban faxtaarani qalilan, fa qultu la ilaha illa allahu, Muhammadun arsalahu l ilahu, fa faada minni sirruhu. Loolu mooy faydu bi. Teg ko ci loxoy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci digg bëccëg. Fala ahadun, fala ahadun yaqsuduni ma arafa allahu samad. Amut ku may uti lu dul xam nga Yàlla mi nga xam ne mooy as-samadu. Te loolu moo doon objectif nit ñi. Dégg nga, pour bala ñoo dee ñun ñëpp ñu dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu bindoon. Ka ñu ci delloo nag, kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga, mu yóbbu ko fii ci Mauritanie, dëkk bi nga xam ne li Yàlla bind suuf su ne ñoo fa ëpp xam-xam. Baay ba mu ñëwee, ñoom dañoo jaaxle, mu ne leen: wa an usulihim ataaniyal wirdu falastu mubaddilan wala liyal wirdu. Changé wu ma, aw ma wirdu bu bees, tijaan laa comme yéen, seen tariqa maam bi laa jàpp. Te ñooñu nangul ko ñëpp. Ba Sëñ Aliou Cissé ci Kaasiful Albaas mu ne kibaari mag yi nga xam ne ñooy magi tariqa bi ak borom xam-xami tariqa bi ak ñi gën a fort ci askan ci tariqa bi ñoo sukk ñëw ci Baay. Kon mooy wane ne Baay mooy saaxibul fayda. Kon ñun ñi nga xam ne, wala yéen ñi nga xam ne yeneen ndawal faydu, muqaddam yi surtout, yal na Yàlla dooleel leen te dëgëral leen, te Yàlla benn la leen ngeen nekk benn, te ngeen ñeme def muwaajaha, ku nekk ñeme jàkkaarloo ki nga jàkkaarloo pour ngeen waxtaan, parce que meññet bi ne seen loxo bi du alalu Baay, waaye alalu Baay Ñas la. Ñu rafetante njort suñu biir, ñu xam ne ay bokk lañ. Ibrahima Diouf mu ne nañ fonk suñ doomi baay, ñooy nañ fonk suñ mbokki aarif yi, ñooy suñ doomi baay. Kon ala kulli haal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm xaraka bi yëpp, fan yi yëpp ñu ngi waaj ci bés bi, di gërëm waa daaira bi nga xam ne maa nga toog lu Makka al Mukarrama, jaar Medina al Munawara, di gis activités yi ñuy def pour bés bi réussir. Yal na Yàlla fayante yéen ñëpp. Képp koo xam ne uyu si nga oote bi, lépp loo ootee ci, yal na Yàlla ànd ceeg yow. Képp koo xam ne bég nga ci jotaay bi, maa ngi ñaan Yàlla, yal na bul tàggoo ceeg mbégte sa giirug dund. Képp koo xam ne joxe nga ci, yal na bul ñàkkati ca kaw suuf. Képp ku fi teew te amee feebar, yal na ko Yàlla saafara ci barkeeb Cheikh Tidiane mii ñuy baagante ak Cheikh Ibrahima mi ñuy baagante. Diggante soosu nga xam ne diggante su xat la. Lii saadatun min izzihim aqdaamuhum fawqa aljiba, in lam akun minhum fa lii bi xubbihim izzun wa jaa, fa bi jaahihim wa bi izzihim tayyib lana isa alxaya, waqtim lana bil xayri ya man la lana rabbun siwa, wala lana nahnu rabbun siwa Allahi tabaraka wa taala, wala lana nabiyan siwa rasul sallallahu alayhi wa sallam, wala lana cheikhan illa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Fa Cheikh Ibrahima huwa mumiduna wa qaiduna wa ustazuna wa qaidu masiratina, lillahi daruhu, jazahu llahu xayran. Lii rek moom laa fi bëggoon teg, mooy kalimatu shukri, feeñal sant Yàlla ci jotaay bi, feeñal mbégte ci ñi fi teew ñëpp. Dégg nga, yal na Yàlla fayante ak yéen, yéen ñu baax ñi ñëw ñëpp, muqaddam yi fi teew yëpp. Sëriñ bi, ñu ngi am mbégte ak kontaante, ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara Medina Baye ci yow, di ziyaara Cheikh Ahmad Dame ci yow, di ziyaara Alxaaji Abdullahi ci yow, di ziyaara Cheikh Tidiane Ibrahima ci yow, di ziyaara njabootu Baye gu góor ge gu jigéen gi yëpp ci yow. Ndax Baye mu ne Ahmadun wa Ahmad najlaaya tamma fihima ma aqsudu, ñoom ñaar samay doom lañ. Dégg nga, Yàlla may na ma li ma doon bëgg ci ñoom ñëpp, am naa ko, te kon yaa leen fi teewal. Ñu ngi gërëm ñu fi teew ñëpp. Su ko defee, lii laa fi bëggoon a wax. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu ngërmandeem, yal na Yàlla may ñu ngërmandeem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane mi ñu doon waxtaanee, mi nga xam ne moo moomoon tànt bi, moo doon tax ñuy teg, moo doon taxoon ñuy wër, moo taxoon ñuy dox yëpp. Yal na Cheikh Tidiane gërëm, radiyallahu anhu. Ñu jox pane yi ñu waxtaan, ñu jox kilifa yi ñu waxtaan, ñu tëj jotaay bi. Sëriñ bi ñaan, ñaanal mbooloo, incha Allah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa shukra lillahi walhamdu. La xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba nu musloo ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla ci sant yiñ ko doon sant, mooy bi nixmati ak ala kulli haal, waaye di ko santati ci jotaay bu taaru bi nga xam ne dafa tombeek ñaari ngëneel. Bi ci jiitu muy sunu mbokk di sunu doomu bàjjen, muy Cheikh Baye Fall Al Mourchid, jóge ci bërëb bu kawe boobu di Màkkatal Mukarram, di Medinatul Munawar, fi nga xam ne foo teg sa tànk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na fa tànkam. Waaye di ko gërëmit, di ko santit ci bés bii nga xam ne daf ko tuddee Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Muy bés boo xam ne ñu tuddee ko sunu maam Aji Màkka. Aji Màkka nag, tudd turam rek, tudd turu taalibe la. Moo tax bi teraanga ju réy ji amee, sunu mbokk yi dajaloo, ki nga xam ne moom mooy sunu xalifa, muy suma nijaay Baye Kébé, délégué de quartier, yebal ñu fi, ne nañ fi ñëw teewal fi képp koo xam ne njabootug Aji Màkka nga, waaye teewal andi fi di nga xamee ne moom lañ fi waroon a andi. Waaye boo xalaatee sax ñiñ fi àndal, xam ne suma nijaay Baye lañ fi àndal ak suma nijaay Cheikhu Tidiane, foog naa ne bés mënutoon gën a taaru loolu, parce que loolu du hasard. Ndax njabootug Aji Màkka gi, boo nee Baye ñëpp uyu, waaye Cheikhu Tidiane moom kenn rek ko ci uyoo, mooy suma nijaay Cheikh Tidiane mii ñëw tey. Kon Cheikh Baye, kàddu yiñ bëgg a yëkkati, kàddu cant rek la, kàddu ngërmande. Ndax damay dégg ci benn góoru Yàlla mu ne nit mën naa nangu ku ko ëpp alal, mën naa nangu ku ko ëpp xam-xam, waaye ku ko gën a gore, ku ko gën a jub, ku ko gën a bëgg Yàlla, waru koo mën a nangu. Te foog naa ne sama maam, ku ko xamoon xam ne ci loolu rek la nekkoon. Te doy na ci firnde loolu, Oustaz Barham Diop Almarja, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma daan wax ni ma: sa maam de bokk na ci góor ñi nga xam ne laa njëkk a déggee mu ne nañuy jaamu Yàlla rek ndax Yàllaa ñu ko sant. Waruñ ci aljana, ragaluñ ci safara. Te loolu ci keppaaruk Baay dong la ko jàngee. Foog naa ne taarixu maam Ousmane wax nga ko fi léegi, mu nekk taarix gu yàgg diggante maam Ousmane, maam Malick Fall ak maam Ousmane Kébé. Foog naa ne la démb moo nekk tey rek, tey moo ñëwaat. Di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, parce que li xew ci Medinatul Cheikh Ibrahim rek moo xew ci ëtt bi, mooy jàng, jàngale, jaamu Yàlla ak liggéey. Te foog naa ci loolu rek nga nekk. Te ku xool jotaay bii ñu toog tey, nga xam ne boo nee bëgg Baay ku ne mën naa uyu, waaye boo nee bëgg Cheikhu Tidiane it ku nekk mën naa uyu. Sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe di Sëriñ Aliou Niass ibn Cheikh Mouhamadul Dame ibn Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ñëw teewee jotaay bi, ñu koy ndokkeel, di ko nuyu nuyu yi gën a kawe, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di wax ne njabootuk Aji Màkka yépp biñ booloo, suñ amoon li gën a foor jërëjëf, danañ la ko wax. Ndax xam nañ ne Olof day faral di wax ne nit boo ko tuddee doom, buggoo mu dee, waaye nit it boo ko tuddee bés, foog naa bëggoo ñu fàtte ko. Te xaw ma kan moo bëgg ñu fàtte Aji Màkka, waaye yow bëggoo ñu fàtte ko. Xam naa ne dañu nekk ci yoon, te wax jotuñ ko sax mënee noonu, waaye daal ñu ngi sant, sant goo xam ne sant goo xam ne la, mën nañu wax ne dafa am bismillahi rahmaani rahim, waaye bëgguñ ko sax daanelee daaneel gu gaaw. Ndax dégg naa ngay ñaan léegi, sama sëriñ wax ma ne ma Baay radiyallahu taala anhu da doon wax ne ñaan ñaar rek kay waral du antu, mooy ku nay ak ku tële, te Yàlla nayut tëlewut. Daaw ñaanoon nga Yàlla, li nga ko ñaan Yàlla ñu fekkee ko ren. Kon war nañoo mën a rafet njort ne lépp loo fi ñaan rek Yàlla dina ko nangu.
Ndax jotaay bi jotaayu diine rek ko waral, jotaayu mbokk rek ko waral, jotaayu faydu rek ko waral, jotaayu tarixa rek ko waral. Te foog naa ne amuñ lu sut loolu, amuñ lu ko gétt, ni ko Saalum Saalum di waxee. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ya rasulullahi xawsan wa madad. Ya rasulullahi antal muhtamad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi nuyu ñi teew ci jotaay bi yëpp, di leen ziyaara, di ci jiital Sëriñ bi Ñas ak mboolem ñi fi teew. Sama kàddu yi nag dañ ma dara jaale ne naa teewal waa kër Maam Badou Fall. Ousmane Fall sama xarit sant ma ko, gannaaw bi ko ko magam Baye Malick sante, moom mi nga xam ne mooy taawu Maam Badou Fall, moom ak ay rakam. Moom nag dafa dem ci ngoon ndax dafay dawal te bu xasee guddi duutul mën a dawal, loolu moo tax mu dem. Nee na mu ngi sant sëriñ bi bu baax, di wax ne lii mu def ne defal dekkal démb, ndax loolu la ay waajuram nekk woon ak Maam As, loolu la nekk ak moom mii nga xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi mas na ko def rek, jiital na ci Baye Malick, jiital na ci waa kër Maam Badou yëpp. Nee na mu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Wax ne képp koo xam ne Maam Badou njaboote na la, ak képp koo xam ne Alaaji As Fall njaboote na la rek, nee na mu ngi bëgg ci cër bii niin. Nee na di ñaan Yàlla, Yàlla taxawal la, Yàlla samp la, Yàlla may la fatu may ba. Di ñaan lii Yàlla bu mu fi deñ, ñaari kër yi kóllëre gi nga xam ne am nañ ko. Nee na mu ngi ñaan Yàlla itam loolu bu mas a dagg. Nee na mu ngi lay ñaanal itam ci sa yoonu màkk wi nga xam ne daanaka lépp ñu ngi koy seetaan ci internet. Nee na mu ngi lay ñaanal yoon woowu itam Yàlla bu mu nekk yoon bu mujj, Yàlla nga dem, dem, demati, ànd ak xewal, ànd ak sutura. Di ko ñaanal mbooloo mi yëpp. Nee na daal mu ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax, di sant bu baax a baax. Alhamdulillah, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi ba'asa fina rasulan ka shamsi wa duhaha wa ma'ahu ayatin bayyinatin kal qamari iza talaha, ba'dama kunna fi zulumati al-jahli kal layli iza yaghshaha, wa salatu kas sama'i wa ma banaha, wa salaamu kal ardi wa ma tahaha, wa ala alihi wa ashaabihi allazina jahadu bi nafsin wa ma sawaha. Salaamun ala rabbani qalban wa qalaban, salaamun ala almahmudi makki wa muntaqa, salaamun ala ummi rasuli wa ummiha, salaamun ala Cheikh Tidiane wa man baqa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ak barkeem wàcc ci jotaay bi. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek teew nga ci jotaay bi. Duñ mën a lim ndax dañuy bañ di dal sëriñ bi sànq dal ñu, waaye ñu roy Alxuraan rek. Bi muy présenté yonantu ak ñi mu àndaloon, dafa ne Muhammadu Rasulullahi wallazina maa, te ñoom ñëpp ñooñu gën a baax te doyloo woon nañ loolu. Sëriñ bi, ñu ngi kontaan bu baax ci cër bi nga xamante ne moom nga jagleel sa mag, suñu waajur. Mu ne mu ngi ñu yónnee ay kàddu ne dëgg-dëgg kontaan na ci lii lool. Bi nga fa ñëwee ba léegi amul benn bés boo xamante ne duut ne mu ngi ittewoo bés bi, mu ngi ci soññ ay njabootam, mu ngi ci soññ ay mbokkam, mu ngi koy waxtaanee. Mu nekk loo xamante ne lu ko neex la lool. Nee na mu ngi lay gërëm, mu ngi lay sant, mu ngi lay ñaanal Yàlla bés bi nga yàgg koo def lool. Ñu ngi ñaan Yàlla parrainage bi yàlla na la jik, waaye moom it yàlla na ko jik. Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér, may ko tawfiq ak taysiir ak qabul ak maqbulam, daja ak inshirah, sàmm ko, aar ko, dëgëral ko ba mu am yeneen parrainage yu bari ci kanam. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm.
Jërëjëf Baye. Ñu ñaanal sëriñ bi muy Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass. Yal na Yàlla taaf ñu ci barkeem. Ay tëbbam yàlla nay des fi ñun daayiman. Cheikh Baye Fall, jërëjëf. Jox naa la téere Yàlla bi, sa yitte ci xam-xam moo tax ñu la koy jox.
Dama noggatu benn doomu Oustaz Baram Diop, mu ngi koy wax Souleymane Diop. Ma ne ko jëndal ma téere bi muy alxuraan ji ak Kaasibul Albaas ak Jawaaru Maani, nga indil ma ko, ndax ki ma koy jox yitteem yépp ci xam-xam la. Sa baay dundam yépp xam-xam la woon, kon jox ma ma jox ko. Moo tax ma indil la lii, joxal ma ko sëriñ bi mu jox ko. Indil naa la léeg-léeg, dara taxul ma jox la ko nag, pour li ñu takkee ci Cheikh Ibrahim, muy njub ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Ci lañ la fekk nga nekk. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla te boole koog di la ci ñaax, yal na Yàlla saxal la ci. Ka ayka bi dama la ko jox rek ngir wan na bég naa rek nga jël, ñu ñaanal la Yàlla, yal na Yàlla wuttu la. Li ci des nag, sëriñ Sëñ Aliou mu Cheikh Ahmed Dame, boo ma joxee ndigal ma ñaanal ko Yàlla ni ma koy defee lee Cheikh Sidi Habib. Ndax jotaayu taalibe Cheikh Ibrahim Niass yu dajee nii, nga xam ne ñoom ñëpp seen dund gi yëpp bàyyi la. Yow nga am ay yëg yi ñëw ci yow ci waxtu nekk ñu dajee, war ngaa ñaan pour taalibe yi réussite, war ngaa ñaan pour njëriñ feeñ ci ñoom. Ndax Cheikh Tidiane daf ñu waxoon bu yàgg ne yittey jaam bi not na kawnu bi. Seydina Cheikh mu ne jaam bi bu defee yitte, lépp lu mu soxla rek mën na ko jot. Te yittey taalibe bàyyi mooy ñu fekk si la si lii, te ñun amuñ lu dul ñaan Yàlla. Sa baay moo ma dénkoon ñaan sa néegam ba, na ma daan waxee ak moom ci jamono ju nekk, xam nga ko. Cheikh Sidi Habib xam na ko. Moo tax keroog bi ma Oustaz Aliou Ndao ñu ne dafa gént Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass, ñu koy wax ne ko xoolal Ahmadou mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Audio bi, bi ma ko Cheikh Sidi Habib waxee, dama ne ko man lii moom xam naa ko bu yàgg. Xam gi ma ko xam moo tax ma toog ci keppaaru sëriñ bi. Loolu nag ci lay tëbb ñaanal la Yàlla, ñaanal ko moom Yàlla. Yal na Yàlla dimbali la, yal na Yàlla wëttu la. Ñu ngi ñaan ci Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass ci ay tëbbam, Yàlla na feeñ ci yow daayiman. Teraanga gii nga ma jox, man gëm naa ne joxoo ma ko, Cheikh Ahmadou nga ko jox. Te képp ku jox Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass, gëm naa ne war naa laa maanal ñaan la.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci xalifa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di ñaan ngërmande Yàlla ci xalifa Cheikh Tidiane Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Di nuyu sang jotaay bi, sëriñ bi Niass, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci sa bërëb. Bërëb bi ku ko miin miin la. Ñu ngi lay wax rek la bàyyi wax Mawlana Cheikh Tidiane: ahlan wa sahlan, marhaban summa marhaban, law anta tawaafina tatibu marabion. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel suñu mbokk ki ñu woo ci teraanga bu màgg bi. Nit am na mbokkam mu woo ko, mu am gàcce ci lim ko woo, waaye ñun waxtu wuñ dajeek moom ci jotaay yu mel nii dañuy bég, ngir mbokk mi wax na ko léegi, mbokk mu bon sax dañ koy sagoo, rawatina mbokk mu baax, kooku dañ koy tiitaroo. Cheikh Baye mbokk la moo xam ne sànq bi muy wax xasida Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci suma xarit, maa ngi yëg ne dëgg-dëgg am na melokaan yoo xam ne dafa feeñ ci moom. Baye dafa tagg Cheikh Tidiane na tey ba nafsin wal fihaali adiban husnu sumtin bi duunihi nujabaaw. Baye mu ne Mawlana Cheikh Tidiane ku teey bakkan la, waaye daf ci teg ku rafet ay jëf la. Kon jaam bi, pour mu départ ci Yàlla, il faut mu defar jikkoom. Jikko yi defaru moo mën a defar jëf yu defaru. Damay wax ne am boroom xam-xam yi ñaar lañ: ki am xam-xam lool te amul jikko yu rafet, kooku xam-xamam du ci jëriñ kenn, moom sax du ko jëriñoo. Waaye xam-xam, pour ñu jëriñoo ko, il faut mu am ay jikko yu rafet. Jikko yu rafet mooy jëriñee xam-xam. Te dëgg-dëgg ku rafet jikko la, ndax koo xam ne ku jëflanteeg moom, damay wax ne wax naa ko fi daaw, néew na nga gis ku ne li ma Cheikh Baye def wala li ma wax mooy lorut kenn ci jëfam, waaye lorut kenn ci waxam. Mbokk mu mel noonu nag dañ koy ñaanal Yàlla, di ko ndokkeel nag. Tey mu dajeek Cheikh Ibrahim ci fi mu demoon muy Màkka, nga xam ne yaakaar naa Arafa ren mu ngi dajeek bésu talaata, nga xam ne Baye waxoon nañu ne waqaftu yawma sulasa bi Arafa azkuru rabbi thikra abdu Arafa, daawtu li nafsi wa lil ixwaani wa lil makaani bal wa lil zamani nasala rabbi lu yubaahil mala bi mala il hajji ayna nazala. Kon dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel ci bés boobu mu dajeek Baye. Ñun ñu ngi séentu Yàlla, Yàlla may jullit yëpp ñu dem fa. Waaye est-ce que danañ am taxaw bésu talaata comme ni ko Baye Niass amee woon? Moom mën naa rek daje naag bés Baye ñu taxaw bésu talaata ci Arafa.
Muy ñetteelu bés, kon ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, di ko ñaan yal na yàgg a dem, yal na bum doon mujjantalu demam, waaye képp kuy jullit yal na Yàlla may la nga dem fa. Cheikh Baye, ñu ngi lay ndokkeel ilal imam. Damay wax ne am na mbokk yoo xam ne dañ naan la diw sa mbokk la, nga koy tànqamlu, waaye am na mbokk yoo xam ne soo dajee ku leen xam, yaa leen di wax ne kii sama mbokk la. Moom Cheikh Baye ci mbokk yooyu la bokk, ngir mbokk moo xam ne la koo wax ne sama mbokk la, dalay wax ne ci faydu lañ ko xam, ci tariixa lañ ko xam, ci diina lañ ko xam. Waaye laa xar wa, soo demee ci wàllu baayam, suñ ko déggoon ci leneen lu dul lii, danañ ko laaj foo ko jëlee. Waaye soo demee ci wàllu yaayam, soo déggoon ci moom leneen lu dul lii, danañ la laaj fan la ko jëlee. Kon laa xarwa fii rek lañ ko mën a xaar te fii lañ ko fekk. Kon ñu ngi lay ndokkeel. Ñun buñ ñëwee gis sa jotaay taaru, laay dañuy bég, dañuy sant Yàlla ngir bi ñuy ñëw noonu lañ ñëwee. Ñu ngi lay wax ne Dayratul Iman yëpp ñëw nañ Ndakaaru, président fédération Joal, Kaolack, Chérif mu ngi fii, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ngir lan? Ngir xam nañ ne sa bés suñu bés la, ndax doo tànqam lu kenn ci lenn. Dama la koy wax, ma ne Cheikh Baye ni muy demalee nit ñi, su ko nit ñi doon ñëwalee moom xajul ci terrain bi. Waaye laa xar wareen ku ne xam nga ne nit ñi ñëwal nañ la comme ni ngi leen di demalee. Mais lii rek mooy mbaax, yal na Yàlla saxal ñu ci, ndax am ba am jeex, am bàyyi ci gën. Li ñuy am yal na doon bàyyi, li ñuy ñàkk yal na lu bu ci bàyyi bokk. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Yaa himmata cheikh, uxdur lana bi hada almaxdari waltati bi nazratin tati lana bi zafari. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp ku toog fii ci sa tur ak ci sa jëmm, di sant Yàlla bu baax teewaat beneen yoon ci jotaay bu tedd bi di jotaay Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Di nuyu mboolem muqaddam yi nga xam ne ñëw nañ fekkale si suñu soppe, ñi dem ak ñi fi des ñëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu waa daayira bi bu baax a baax a baax, farlu ci faydu bi, ñu ngi leen di nuyu seen taxawaay, seen itte bi ngeen jox bés bi ba Yàlla may ñu ci tawfiix bi. Di sant Yàlla ci sunu xarit, di sant Yàlla ci sunu mbokk, di sant Yàlla ci suñu àndandoor muy Cheikh Baye Fall al Mourchid. Li ñëpp wax rek loolu laay wax, nit ku baax la. Mbaax nag fa la lépp em, waaye nit ku am cër la itam. Ndax bi may oo di ma tàggu ne dafa war a dem Màkka, dafa fekk ma oo sama benn jarbaat ne ko dama bëgg nga may ma billet umra, ma jox ko suma benn xarit Cheikh Baye Fall. Bi may daane rek moom mu oo ma ne ma sëriñ bi am na ku ma jox billet, damay dem aji Màkka. Kon kooku ku am cër la ci Yàlla, waaye terewul moom bële moom sotti na. Kon moom dafay aji, bu ñëwee dem umra. Ndax loolu sama xaatir la woon, ma wax sama jarbaat ne ko bu ma yóbbu ren sama billet bi may ma ko, ma may ko sama xarit. Ndax lii kii kenn mënu ko fay, wallaay tallaay. Suñ ànd maak moom yàgg na, te ci lii rek lañ xamante. Thiès lañ dajee, mu fay def conférence, étudiants yi fa nekkoon invité ma. Yaakaar naa war naa mat 15 at wala mu ëpp ko ci ren. Boobu ba léegi amul lenn loo xam ne dana ci dugg te waxuma ko. Man tam amul lenn loo xam ne danaa ci dugg te waxuma ko. Ndax nit moom su la wanee mahabba ci Cheikh Ibrahim Niass, kooku mooy sa mbokk dëgg-dëgg. Te moom li ma neex ci moom, li ma neex ci jikkoom mooy amul frontière ci njabootu Cheikh Ibrahim Niass bi. Moom ñëpp la bëgg, ñëpp la bëgg. Soo àndee ak moom da ngay xam ne kii dafa sëyroom ci bàyyi taxawut. Moo tax lépp lu ngeen ko defal wala daayira bi bépp taxawaay buñ taxaw rek, jàpp naa ne ñun ngeen ko defal, ndax ñoo waroon ñëw taxawu ko. Nit ku baax la, maa ngi koy seedal ñëpp, di ko seedal ay mbokkam. Sama kóllëre ak moom yàgg na, Waaye mi ngi koy rafetal, mi ngi koy rafetal bu baax a baax a baax a baax a baax, ci mboolem anam yi rafetal rek, mi ngi rafetal kóllëre googu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ajam gii Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu mën a yóbbu ay soxnaam ak i di mën a yóbbu ay njabootam ak i di mën a yóbbu ci daayira bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Moom daraam du jafe, incha Allahu taala, daraam du jafe, incha Allahu taala, ndax bëgg na Baay te mi ngi koy xidma, te Baay moo wax ne képp ku ko xidmaal mu jiital la, te moom mi ngi koy xidmaal. Soldaar la, mi ngi liggéey ci faydu bi, liggéey bu set, liggéey bu wér, liggéey bu jaar yoon. Xale bu mu téye ren ba déwén, boo téyee micro da nga xam ne borom xam-xam moo la doon jàngal. Ñu ngi ñaan xam-xam boobu Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Baay, yaa rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko wax ne wax dëgg Yàlla am kontaan naa ci moom, te incha Allahu taala moom dana xam ne kontaan naa ci moom. Liñ ko éene bëri na, ëpp na xaj, waaye Yàlla nañu Yàlla may kattan bañ mën a def liñ ko éene yépp, ndax moom lim ñu éene, man xam naa ne xolam moo rëy rek, mais ay mën-mënam àttanu ko. Ba tax na tey njabootam yépp grâce à moom, moom moo tax sa mbokk yi, képp ku ma gis ci barab rek dana ma mbokk Cheikh Baye Fall laa, te xam naa ne yow soppeem. Loolu nag loo ci Yàlla rek moo koy def. Ñu ngi gërëm daayira bi, ñu ngi gërëm mbokk yi teew yépp, ñu ngi sant Yàlla ci moom bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant. Taalibe sañ naa ñaanal sëriñam, te yow yaay suñ sëriñ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla sédd la ci sàq mi Baye Niass am cër boo xam ne ku la seen xam ne cëru nga ci Baye. Man damay wax ne sëriñ bi, toujours dama koy wax xale yi ne xawma jalaal la mokkal, xawma alquran la xam, xawma hadis la xam, lenn daal la ma Yàlla nattoo ma xam ko ci moom, mooy mbëggeelam ci Baye set na wecc, te loolu doy na sëkk yóbbal. Waaw, mbëggeelam ci Baye set na wecc, te loolu doy na sëkk ci yóbbal. Yal na ñu wàll mbëggeel ci Baye gu set wecc, ndax ñu am yóbbal bu doy sëkk. Sëriñ bi, mbëggeelam ci Baye set na wecc, te loolu doy na sëkk ci yóbbal. Yal na ñuy wàll mbëggeel ci Baye gu set wecc, ndax ñu am yóbbal bu doy sëkk. Yàlla mën na ko, yal ñu ko Yàlla defal. Jërëjëf. Yal na la Yàlla dimbale ci sa barke maam. Maa ngi sant ñëpp mbokk gi, di gërëm ñëpp mbokk gi, di gërëm sama mag Babou Fall, teewut masu ko tardé, ndax mag la waaye baay la. Kon newut fi waaye xelam mu ngi fi, xolam mu ngi fi, soxnaam mu ngi fi. Mbokk mu baax, mag ju baax, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Di gërëm suma mag Badu, ndax ku ne xam na ne tey sañse naa ba sonn, ba ma xëyee ba léegi, wala damay sañse ji simi rek, te moom moo koy ñaw. Yàlla na ko Yàlla dimbale, barkeel njabootam. Maa ngi nuyu suma sang Baye Kebbe ca Amérique. Keroog la ma oo ne ma kañ ngay ñibbi, ma ne ko bés sàngam, mu ne danaa la jox 10 mètres yi Getzner moo nekk nii. Baye ca Amérique, yal na Yàlla dimbale ko. Ndeyastu Kebbe moo ma indil moom it 10 mètres yi Getzner ne ma solal, ñoom it yal na Yàlla dimbale ko. Waaye ndey mbilli gi, suma doom, suma rakk, suma jarbaat Ndey Faatu, maa ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla dimbale. Moom mi ma may ma gis kaaba gi, wër kaaba gi, dem ziyaare yonent bi, yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla dimbale. Sëriñ bi jërëjëf. Moustapha Lo, Yow de wax dëgg Yàlla, bàjjen nga, baay nga, mag nga, jërëjëf. Ak sa rakk yi nga ànd ak yëpp ak say mag yu jigéen. Dëgg-dëgg ay mbokk ngeen, waaye mbokk yu baax ngeen. Fatou Fall, jërëjëf. Yaa képp ku fi sant Fall rek, jërëjëf. Jim Fall, ñëpp ñu ngi sant doomi baay yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal na leen Yàlla dimbale. Sëñ Ousmane Niass mu ngi mujj a ñëw, waaye jërëjëf, yal na la Yàlla yokk. Jarbaat yi yëpp, Cheikh Mame Baye Fall, Cheikh Abdoulaye Jongo, Thierno Ousmane Mbow, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Daayira bi, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Ñi ci jàng, jërë ngeen jëf. Seen xol yi, yal na Yàlla fay leen ko. Ñu ngi sant soxna si bu baax. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp. Kon ñu ñëpp ñu bokk tàllal suñ xol yi, tàllal suñ loxo yi, teewal suñ xol yi. Sëriñ bi ñaanal ñu. Sëriñ bi ñaanal Sénégal, Yàlla def fi jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب بالذات.
آمين يا ربي. آمين يا ربي.
قلوبنا على الإيمان والتهدنا للعمل الحسن. وانظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد دينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إليه من ربي جزاء الأحسن، بالمصطفى الشفيع والمحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر. عليه السلام ربنا وسلم وفاد بالخير. عليه السلام ربنا وسلم وفاد. عليه السلام ربنا وسلم. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.